Balde, naka?
Maa ngi fine.
Si loo nekka?
Maa ngi nii rek.
Yow yaa ngi toog nii mel ni ku amut liggéey. Xanaa jeexaluloo sa course bi?
Man jeexal naa suma course bi, waaye maa ngi bugg a commencer suma liggéey bi. Mu ngi mel ni bagage yi yëpp a seer. Maa ngi toog.
Xanaa demuloo Inco?
Lan moo Inco?
Da nga bëgg a xam lan mooy Inco?
Waaw.
Jógal ñu. Fii mooy Inco. Soo ñëwee suñ place, looy njëkk a bàyyi xel mooy Inco.
Maanaam INGCO.
Waaw kay, am na nag ci dëkk bi fii place yu bari ñu ngi jël suñ colour bi di ko mbuboo. Waa piire piire ji fii la. Bu ko jaawaale. Soo ñëwee rek, seetal brand bi. Lii mooy di Inco. Waaw. Su nekkee carpenter nga, maçon, fitter, mécanique bi sax. Kaa ñu dugg si biir.
Soo waa ji, kontaan naa de.
Fii mooy Inco. Soo fi ñëwee rek kontaan. Fii nag Jimpex. Waaw. Mooy seen maakaan bu mag bi. Waaw, soo demee Sukuta traffic light, ñu ngi fa amee tamit beneen branch.
Maanaam Sukuta traffic light am nañ fa beneen branch.
Am nañ fa beneen branch. Ak Inco, aduna bi mu ngi ci sa loxo. Bro, yaa baax.
May ma.
Yaay.
Non, man dégguma de.
Loo dégga?
Man soose rek.
A be ɲaadi?
N be jaŋ.
I too dimaa duŋ?
Nte Mohamed.
Mohamed.
Kamara.
Mohamed Kamara. Mohamed Kamara, country jumaa le Gambia surround?
Senegal.
Ah, ok. Muŋ ne, what is the meaning of IEC?
IEC. Ŋa a miira ɲiŋ ɲininkaa wa.
Jumaa le mu IEC la siirantiyo noomalankoo ti?
A noomalankoo. N ka wo le fo i ye, ɲiŋ ɲininkaa.
Bro, how are you?
I'm fine.
What is your name?
This is Mohammed. Huh? Mohammed.
Which country surrounded the Gambia?
Gambia, Senegal. Senegal.
Who is the deputy chairman of IEC?
IEC. No. No, I don't know.
What is the meaning of IEC? Hello, bro, nakam?
Maa ngi cool.
Yaa tudd naka?
Mbari. Mbari.
Mbari.
Yeah.
Mbari, ban country moo surround Gambia?
Ëpp na. Ma ne ko ëpp na.
Boy, nga ne naka nag, boy, ñu wax, boy. Yaa yoki, boy, nañu wax nduk. Kay nii, boy. Star boy, Yeah.
Non, bul wax de.
Bro, yaa tudd naka, bro?
Man maa tudd Ablaye Bayo. Ablaye Bayo.
Ok, Ablaye Bayo, yaa ngi baax?
Yeah, maa ngi nekk cool.
Ah, ok. Which country surrounded the Gambia?
I think Senegal. Yeah, Senegal. Yeah, sure.
Ah, okay. What is the meaning of IEC?
IEC? No, I don't know exactly.
Who is the deputy chair of IEC?
Alieu Mamar Njie.
Thank you.
Thank you.
Bro, naka?
Maa ngi cool man, bro.
What is your name, sir?
My name is Ousainou Jawara. Huh? Ousainou Jawara.
Ousainou Jawara.
Yes, sir.
Which country surrounded the Gambia?
Which country surrounded the Gambia?
Yes.
That is Senegal, of course.
What is the meaning of IEC?
Boy. Okay, IEC means international, what do you mean IEC in the Gambia?
Yes.
Like, okay. That could be our Electoral Commission
of the Gambia. What is the meaning of IEC?
Well, I know it's for the Electoral Commission, but the I, that I cannot say. Yeah, for sure.
Okay. Who is the deputy chair of IEC?
Well, I know of the chairman, that is Alieu Momar Njie, but the deputy actually, I don't I don't know.
Deputy chair. What is your name?
Ismail.
Huh?
Ismail.
Ismail.
Sanya, yeah.
What is the meaning of IEC?
IEC.
Yes.
Independent Electoral Commission.
Who is the deputy chair of IEC?
I don't know.
Which country surrounded the Gambia?
Senegal.
Thank you.
Okay, take it.
What is your name?
My name is Aminata.
Aminata, you know, currently we are on the registration, voters registration.
Yeah.
Have you registered?
No.
When are you going to register?
Next year.
Okay. Now, what is the meaning of IEC?
I don't know.
Okay, next year rek nga mun a register. What is your name?
Mustafa.
Mustafa.
Yes.
You know, currently we are on the voters registration. Have you already registered your vote?
Not yet. I did not register yet.
Why?
Well, they not yet come to my site. Okay. Yeah, so we are waiting for them.
Maybe end of this month they will come.
Okay.
Yeah.
What is the meaning of IEC?
IEC. Well, I don't know.
Huh?
Well, I don't know.
You don't know. Who is the deputy chairman of IEC?
The current deputy chairman, I don't know. The last deputy chairman, I know, Malen, but the current one, I don't know. Yeah.
Who is the current chairman?
The current chairman, Alieu Momar Njie. Yeah.
Which country surrounded the Gambia?
Surrounded by Senegal. Yeah.
Thank you.
Yeah.
On jaaraama.
On jaaraama, ɗon e jam?
Ɗon nete ɗon?
Ko Mamadou Diama wiyetee.
On yii fen ɗo ko card registration no yaade, on waɗi vote, o waɗi register?
Non, non, mi waɗaali.
Hono habbi ɗon?
Ko haa mi waɗi, si mi waɗi prêt rek mi yaha, inchallah. Eyi.
Ko honɗum IEC firi?
Ɗum ɗon noon, si mi waɗani ɗum ɗon, haray mi anndaali de, Ceerno ɓe. Mi anndaa.
On jaaraama.
On jaaraama, albarka.
How are you, sir?
Fine, sir.
What is your name?
Mohammed.
Mohammed, you know, currently we are on the voters registration.
Yes.
Have you registered?
Yeah, I have.
Okay. What is the meaning of IEC?
International, sorry, IEC. Independent Electoral Committee. Sorry. Yeah.
Okay. Now,
Independent Electoral Committee, yeah.
Committee.
Yeah.
Okay, thank you. Now, which country surrounded the Gambia?
Senegal.
Who is the deputy chairman of IEC?
Ah, I forgot his name. Yeah, I forgot his name.
Who is the chairman of IEC?
Oh, that one I don't know for sure, yeah.
Bro, naka?
Maa ngi cool.
Yaa tudd naka?
Deko.
Deko, naka, ñu ngi si voters registration bi, register nga ba pare?
Non.
Looy xaar?
Non, non, amaguma jot. Non, amaguma jot.
Ah, okay. What is the meaning of IEC?
Boy, saa ma na ko, boy. Boy, fàtte naa.
Kan mooy deputy chairman IEC?
Naka, Momar Ndiaye.
Deputy chair.
Deputy chair. Non. Fàtte naa.
Ban country moo surrounded Gambia?
Sénégal.
Jërëjëf. Bro, naka?
Maa ngi fine, bro.
Bro, yaa tudd naka?
Man maa tudd Mohamed.
Mohamed, xanaa rapper nga?
Non, man duma rap.
Loo dee def?
Man driver laa dee def. Driver, dama dee dawal moto.
Da ngay dawal moto?
Yeah.
Yeah. Right now nii, xam nga voters registration baa ngi on. Waaw. Yow register nga pour vote?
Non, register ma.
Looy xaar?
Non, suma ID card bi moo nekkul around right now. Yeah.
What is the meaning of IEC?
Comme naka?
IEC, lu mu mean, IEC?
IEC. Waaw. Non, xawma lu mu mean de.
Ah?
Xawma lu mu mean de. Yeah.
Ban country moo surround Gambia?
Sénégal. Yeah.
Ah, ok. Kan mooy first president yi Gambia?
Non, xawma ko, man Yaya Jammeh la. Yeah.
Ah?
Xawma ko de.
Ban year la Gambia am independent?
Non, fàtte naa.
Ah?
Fàtte naa ko nag.
Ban year la Barrow nekk président?
Barrow. Ca, ma ko fàtte nag, dëgg.
Jërëjëf.
Waaw.
Yow la man.
Waaw, yaa tudd naka?
Fallou.
Fallou, xam nga right now ñu ngi si voters registration yi nii.
Yeah.
Yeah, naka la, yow da nga register sa vote bi?
Non.
Looy xaar?
Saa bi awma ID card moo tax. Non, non.
Waaw, yaa ngi baax.
Yeah, man.
Yeah. You want to sing?
Yes.
Yes. No, look at the camera. Sing, let me see.
Son, nga baa ngeen son, génn leen fii, son. Huh?
Say something.
Me?
Yes. Yaa ngi baax.
Maa ngi baax.
Yaa tudd naka, bro?
Man Ibrahima Jawo.
Ibrahima, currently ñu ngi si voters registration yi nii. Register nga ba pare?
Non, register nguma de.
Looy xaar?
Naa dem, time moo jotagul. Waaw, amaguma time.
What is the meaning of IEC?
IEC, Independent Electoral Commission.
Who is the deputy chairman of IEC?
Alieu Momar Njie.
Which country surrounded the Gambia?
It's Senegal.
Thank you. Yaa tudd naka?
Abdurahman.
Ah?
Abdurahman.
Abdurahman.
Yeah.
Abdurahman, currently ñu ngi si voters registration bi. Yow da nga register ba pare?
Yeah.
Yeah. What is the meaning of IEC?
Non, xawma loolu.
Kan mooy chairman IEC bi?
Alieu Mamadou Njie.
Kan mooy deputy chair bi?
Xawma ko.
Ban country moo surround Gambia?
Sénégal.
Jërëjëf. Yaa tudd naka?
Man Lamin laa tudd.
Lamin.
Ba, yeah.
Ok, Lamin, yow, am nga right now voters registration baa xew. Yow register nga ba pare?
Why not? Yesterday. Yeah.
What is the meaning of IEC?
IEC, what the meaning? I did not go to school. Waaw, si arab nga may laajte, waaye English moom dew ma. Jànguma English. Waaw, laaj ma lu ma xam. Si arab nag, loo ma laaj ma tontu la. Ay, bro, naka la, yaa ngi baax.
Ah, ok. Ban country moo surround Gambia?
Dégg loolu ma la wax, ku dem school moo xam loolu. Mooy ab dégg nga.
Bro, naka?
Maa ngi baax.
Yaa ngi cool.
Maa ngi cool, yeah.
Bro, xam nga right now ñu si voters registration yi. Yow register nga ba pare?
Man register naa ba pare. Yëpp a ngi nii fii ci suma bosi moto bi. ID card bi, everything. Yeah.
What is the meaning of IEC?
IEC. Waaw, boobu jégal ma ko ba next time.
Fine, thank you.
What is your name, sir?
Alfusain.
Huh?
Alfusain Kamara.
Alfusain Kamara.
Oh,
A voter registration is on in the country right now. Have you registered to vote?
No.
Why?
Just I don't have my choice there.
Huh?
I don't have my choice.
No, having your choice can't stop you to register. It's your right to register.
Yes, it's my right to register, but this time I'm not ready for that because I'm working. I don't have any time for that.
Okay.
Yeah.
What is the meaning of IEC?
IEC. Don't know.
Huh?
I don't know.
Thank you.
Thank you very much.
How are you?
Thank you.
What is your name?
Emmanuel.
Emmanuel, are you a Gambian?
Yes.
Do you register to vote?
Should I vote or am I able to vote?
You are not able to vote?
Not yet.
Why?
I'm underage.
Okay. Hello, Chief, how are you?
Yeah, how are you? I'm fine.
What is your name?
Ablai.
Ablai.
Yeah, Ba.
Ablai Ba. Currently, voters registration baa ngi on. Da nga register pour vote ba pare?
Yeah, dama register pour vote, waaw. Yes.
What is the meaning of IEC?
No, min mi mutaake English on moƴƴa quoi. Yeah, kono Pulaar ngal ɓuri forde mum.
Ah, okay.
Yeah.
Jaaraama.
Yeah, thank you, man.
Salaamaaleykum, sister, naka?
Maa ngi fi.
Sister, yaa ngi nice de.
Man saga na.
Si loo nekk?
Maa ngi.
Sister, right now voters registration baa ngi on. Da nga register ba pare pour vote?
Waaw, register naa.
Ok. IEC lan la mean, IEC?
IEC. Waaw, dafa mean ne comme ñu amul voters card, mun nañ dem register pour am voters card.
The word IEC lan la mean?
The word bi, no, xaw ma.
I bi lan la stand for, E bi lan la stand for, ak C bi lan la stand for?
Non, loolu na xaw ma ko nag.
Kan moo nekk chairman yi IEC bi?
Chairman bi, foog xaw ma ko nag. Xaw ma ko.
Ah, ok. Ban country moo surrounded Gambia?
Country bu surround Gambia?
Waaw.
Sénégal. Waaw.
Ah, ok. Jërëjëf. Boy, free coco laa am, boy. Coco bi neex na de, ah. Du am tukku sax.
Ɗo je na yoka.
Fewndo voters registration on no woodi?
No, yes, ko ɗum wona.
Ah, o waɗi register?
Mi waɗi register, yes.
Ko ɗum IEC firi? IEC, ko ɗum IEC firi?
No, ko ya ɗaɓɓa vote card, ya woota, si vote hewti woota.
On jaaraama.
Yeah. Jaaraama.
Bro, naka?
Korka, ñaanal.
Non, jox ñu baat bi rek, jox ñu baat bi, jox ñu baat bi.
Korka, ñaanal.
Jox ñu baat bi.
O Maroc, o Maroc, o Maroc, oli. Ana Buuba Sane, Cey Sirif Mbay.
Ndeysaan.
Njiin Fay, Seex Sibi.
Ndeysaan.
Jamano Moro, Steve Tarawale. Odo 20, Road to Cameroon, ah.
Thank you.
Lu nga war a waxee, nga bari ke kan dooniti.
Korka, maa ngi nii rek.
Right now, voters registration baa ngi on. Yow vote register nga ba pare?
Waaw, register naa ba pare.
Ah, ok. Léegi, IEC lan la mean?
Independent Electoral Commission.
Kan mooy chairman IEC bi?
Alieu Momar Njie.
Kan mooy deputy chair bi?
Deputy chair bi, non, xaw ma ko.
Ah?
Deputy chair bi, xaw ma ko.
Ah, ok. Ban country moo surround Gambia?
Ñun, Sénégal.
Jërëjëf.
Baax na.
Boy, yaa baax. Boy, yaa tudd naka?
Mimi.
Mimi, right now voters registration baa on. Gis nga gars yi si dëkk bi, nit yaa ngi register pour vote 2021 election. Yow register nga?
Déedéet, register ma ko de.
Looy xaar?
Non, nit yi dañoo bari time bi nii. Waaw.
Yeah. What is the meaning of IEC?
I don't
Huh? Gambians. Hello, sister.
Ah, bul ma laaj de.
Non, ma laaj la rek. Nuyul gars yi, nuyul sa gars yi, nuyul sa gars yi si télé bi. Nuyul gars yi si télé bi.
Ñan?
Nuyul gars yi si télé bi, anybody.
Ma wax lan? Man xaw ma waa télé bi de.
Waaw, waaw, nuyul ku la neex.
Man gan laa, gan laa.
Waaw, waa fan nga?
Man Germany laa jógee.
Ah, ok. Waaw, waaw, Gambian.
Gambian laa.
Right now gis nga nit yi ñu ngi register, voters registration bi ak yooyu noonu. Yow register nga pour vote?
Déedéet, man aw ma kayit fii.
Ah, ok.
But aw ma right pour vote.
Ah, ok. Waa IEC lan la mean? Xam naa dañ dee dégg IEC, loolu lu mean?
Tey ma dee nag. Am sa duma dem mu ne IEC. Xamatuma loolu de, xamatuma.
Ban country moo surround Gambia? Boobu war nga koo xam.
Gambia ban country moo ko surround? Xanaa Sénégal.
Jërëjëf. Yeah, suma gars yi nag, Korka Street Talk la woon, li laa leen amaloon tey si show bi. Xam ngeen rek, si election year leen nekka, so election is coming right in the corner. Comme di xamal nit yi yëpp, voters registration bi, ku nekk da nga war a dem nga vote. It's your right to register, it's your right to vote. Number one right of a citizen is a voters card and is to vote. Mooy loolu rek, comme loolu laa leen amaloon tey si Korka Street Talk bi. Lu ñu doon laajte mooy, IEC lan la mean? IEC simply, comme ñu bari dañ di dégg IEC, IEC, IEC. Xam nga su nekkee élection mu ngi ñëw la nit yi di gën a dégg IEC lu bari. IEC lu mu mean mooy Independent Electoral Commission. That's the meaning of IEC, Independent Electoral Commission. Seen chairman bi nag mu ngi nekk Ali Mamar Njie. Deputy chair bi mu ngi tudda Joe Colley, Joseph Colley, moom la gaay appoint yàggut as a deputy chair of IEC. So ñu doon laajte tamit ban country moo surround Gambia. Is Sénégal. Sénégal moo surrounded Gambia. So lii laa amaloon tey si Korka Street Talk bi. Ñu ko sponsor nag ñoo nekk Inco. Inco ñu ngi fële si Basse, ñu ngi si Serekunda, ñu ngi si Brikama, ñu ngi si Sukuta, ñu ngi si Farafenni, foo leen xalaat rek Inco mu ngi fa. So lii laa leen amaloon tey si Korka Street Talk bi. Suma caméraman bi moo nekkoon Faha, seet bu góor la nag, ndeysaan. Tey suma boy bi dafa garaaw de. Waaw, daf dee jógee rek mu ne boy, non, man seven du ma fekk si mbedda bi, maa ngi ñibbi. Waaw, suma boy bi, Njaga, kii, sun caméraman, sun driver bi tey, new driver la nag. So mooy lu ñoo def rek mooy xanaa ma daw rek laajte turam, but balaa loolu di nga gis turam si crédit bi. Di gërëm tamit suñ éditeur bi mooy Assane ak képp ki nga xam ne jàpp nañ ci show bi. All sponsors are invited. Suma gaay, go and register. Dem leen ngeen register. Register is your right to register, is your right to vote. It's only 42 days. Go and register now.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله ربي حق لا أشرك به شيئا. الله أكبر، الله أكبر، وأعز وأجل مما أخاف وأحذر، أشجرك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل سلطان شديد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yal na Yàlla nangu ñaan yi yëpp, te ñu teewee ko yu bari bari yu mel nii. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, incha Allah. Comme Chief of Basse mu ngi fi nag, wax dëgg Yàlla, ci moom la ñuy njëkkee tamit, moom tamit mu sànni ci ay kàddu, dolli ci ay ñaan, incha Allah.
M be ali tentu la, m be ali nimbaari la, m be ali daani la fanaŋ. Atelu moo kendoolu meŋ bi jaŋ, almaamoolu bi jaŋ, mooroolu bi jaŋ, n si Ala daani ɲiŋ ɲoŋ jamaa ŋa a soto Basse jaŋ. Kaatu ɲiŋ ɲoŋ, n nene maŋ ɲiŋ ɲoŋo soto jaŋ. Ɲiŋ ne mu foloo ti. Atelu mooroolu meŋ bi jaŋ, koridaa tiyo ɲinnu faŋolu, fo n si ɲiŋ ɲoŋ jamaa soto jaŋ. Kaatu ɲiŋ mu n na Basse la ɲaato taa baa le ti. Feŋo meŋ ɲinnu be meŋ waafi la jaŋ, niŋ n soolata a la jaŋ, n ti taa ɲiniŋ na dulaa wo dulaa, m bi naa jaŋ doroŋ ŋa a saŋ. Wo mu Basse la ɲaato taa doo le ti. M be ali bee tentu la, m be ali nimbaari la, aniŋ moo meŋ ŋa ɲiŋ naati jaŋ. So wo kamma la m be ali tentu la, m be ali nimbaari la, Sanfo, m be i tentu la, m be i nimbaari la, i niŋ i la luntaŋolu. Salli ala Muhammad.
Man maa ngi tudd Dawda Wage. Man maay manager general Inco Home Choice Gambia. Inco Home Choice Gambia, compagnie gambienne la. Mu ngi establish in 2018 foofu ci Kombo ci Serekunda. Alhamdulillah, ci 3 at, ñu ngi am juróom-ñaari place yu mel nii. Serekunda, Brikama, Sukuta, Yundum ak fii nii ci Basse, moom mooy bu ñaareel bi. Chief yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, incha Allah, ci seen teewaay. Léegi damay commencer ci Chief of Immigration, mu ngi fi, incha Allah. Ñu ngi koy ñaan mu ñëw jël sànni ñu ci 3 minutes ay kaddu, incha Allah.
M be Deputy Governor kontoŋ na, Essa Conteh. M be Chief kontoŋ na Basse. Ɲiŋ programme o ɲiŋ ye n kontaani baake. Baawo moolu la suulawo, public la suula kuu wo kuu, miŋ be sooneyaa la public fee, wo le mu ntelu kantari bundaalu la kontaani kuwo ti. Because niŋ moolu be siiriŋ jee, i be kontaaniriŋ, moo buka kuu ke miŋ niŋ luwaa maŋ taa. So, m be Ibu Lum aniŋ a la moolu, m be i tentu la puru i si a kata, ɲiŋ yiriwaa siifaa ye siyaa URR jaŋ, so that moolu la nafaa aniŋ domoroolu i be sooneyaa la moolu fee.
Jërëjëf, incha Allah, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Bu loolu weesoo, incha Allah, ñu ngi woon commandant PIU,
N baadiŋolu, URR-nkoolu, Gambiyankoolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali saama. N be a fo la ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amma ba'd. Moo wo moo naata jaŋ, musu kafiri kee la, dindiŋ keebaa, ŋa ali bee kontoŋ. Place to, n be a kontoŋ na, meŋ bee naata jaŋ ka naa maabee n na bankoo kaŋ, meŋ keta URR, aniŋ fanaŋ Basse constituency kaŋ. Ntelu Bassenkoolu, ntelu le ye harijee taa, ɲiŋ palaasoo meŋ naata yele, because bagaasi jamaa be jaŋ, niŋ n suulata a la, especially niŋ a ye a tara meŋ be ke la original kuwo le ti, saayiŋ a ye paasoo daa sooneyandi ntelu ye, janniŋ i be a fo la, i ye moo wulindi jaŋ, i ye taa fo Kombo, wo i ye moo kii, a si ke noo kuwo doolu ye fili siloo kaŋ, dindiŋolu, baduŋkoolu, komi baduŋ ka dindiŋo be jaŋ, a si a fo kodoo jolonta siloo kaŋ. Bari alhamdulillahi, compagnie ɲiŋ a naata ntelu ka ntelu le maakoyi, Ala maŋ a samba la ɲaato, n na silaŋ kuwo mu kuu wo kuu ti, Ala mu n kisi la a la. N na yiriwaa kuwo mu kuu wo kuu ti, Ala maŋ a dii la m bee la. Wo le mu n na diyaamoo ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, bu loolu weesoo, incha Allah, ñu ngi woo Alaaji Sanyang.
N baadiŋolu, n be ali bee kontoŋ na, n be Bassenkoolu kontoŋ na, n be seefoo kontoŋ na. Seefoo, alhamdulillahi, deputy governor, n be wo fanaŋ kontoŋ na. Seefoo, alhamdulillahi, jaŋ mu i la saatee le ti. Ŋa kumoo miŋ moyi, n kontaanita baake. I ko i kunuŋ je, i ye bii je, i ye sooma fanaŋ je. Keebaa kunnadiyo, keebaa tenkundiŋo, wo le ka wo bee soto noo. So, Alamaa Ala ye i so siimaayaa la. Bagaasoo ɲiŋ a garantita le. A maŋ ke danko doroŋ bagaasoo ti. Bagaasoo niŋ i ye a je i haaɲita, i ye bitikoo yele ɲiŋ keeɲaa ɲaama, bagaasoo ɲiŋ i sonta a la le, anduŋ i laata a la le. A maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a bula la tournevis o, i ye a bula masiŋ kono, i ye a toromondoŋ doroŋ a ye ke pal, a ye kati. Bitikoo ɲiŋ fanaŋ minnu ye a yele, i ye a wuli miŋ kamma, Ala wo Maarii Ala ye i la natoolu timmandi.
N be Basse la alkaaloo kontoŋ na, aniŋ meŋ naata alkaaloo tooyaa, imaamoo tooyaa la. Ɲiŋ sulaalu ye business baa le naati jaŋ. Because I was with the impression that this is a company owned by one of those Lebanese. Kunuŋ ne a koyita n ma ko tooɲaa tooɲaa Gambiyankoo le taa mu ɲiŋ ti. Niŋ Ala sonta, n be sawo meŋ in the next 2 years, i ye i miira kotenke ka a fo n be branch doo yele la URR la kara doo jumaa la. Anduŋ niŋ Ala sonta with atelu la collaboration o, wo be soto la le. So wo kamma la n be ali tentu la, n be ali jayi la. Governor le ɲanta ka tara jaŋ ka ɲiŋ programme o daayele. Bari a taamata le. So wo le ye a tinna ko ŋa naa, ŋa a yitandi ali la ko a ye a feel le, a faŋo maŋ naa jaŋ. Bari a be jaŋ, a la hakkiloo bi jee. So Ala baraka baake, Ala naa la.
Dama ne Inco du jaay njogaan. Am na ñuy ñëw si suma bitig bi di ma ne, "Ah, waaye yow sax lii seer na." Ma ne ko, sooy uti jabar, jabar ju baax, dangaa fay xaalis bu bari. Inco du jaay njogaan. Nañ waxante dëgg, soo demee yeneen bitig yi, dangaa jënda tey, ëllëg mu yàqu, nga dem jëndaat. Inco du ne melut noonu. Because li xew, balaa Inco laata ñëw Gambia fii, mus naa jënd Inco drilling machine, naka grinding machine. 8 years maa ngi koy use. Te 5000 laa ko jëndee, 8 years. Fooguloo ne su ma jëndaatee beneen dinaa am 16 years. So loolu moo tax ma ne xaaral lii ma wax ko si Olof pour ngeen dégg ko. Inco buka njogaanoo waafi. Ntolu la bagaasoolu correct le. Laatee la baake la, Ala la deemaaroo to, alhamdulillahi rabbil alamin.
O wo xirisen kuɲini, a ya gani Jallo ŋa di remmu. O yi kuɲini, o duwanŋi danŋa. O wo jamangumen xa kuɲini, fi suga ya sababun tanŋen ta di. O na Allah tiga, a ke ɲani tige fonŋa. Alhamdulillahi rabbil alamin, keno kura sewayen polla xeɲa. An ga na daga noxu di manna jatigi kita. O jatiginu kuwayi, Kulubali kundanko, a do Mansajan kundanko, a do taxallen moncuwa. Xirisen jaabi a toga nari, wona jamancu kuɲi, o wo duwanŋi danŋa, wuyi a do saha. Ke kite, awa, ŋanniye be di, a do warjexe be di, ke su kiti xirsundu wa wuɲadi. O walla ɲagana kompini ke, harna deni kane, Allah nta saga falle. No di wurugi, no di tanga. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wona tangandanon xa, woni xa tiga. Nabillahi Ibrahima alayhi salam, a da Allah ɲaga finu sikki ay, Allah ti na ɲa tumuwa. A tani ku wuyi, a ti da sahanka hay. Bijali Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nte too Modou Lamine Sakho le ti. Nte le mu controller ti. Nte le bagaasolu ka, niŋ moolu ye bagaasolu saŋ, a ka labaŋ nte le yaa. Nte too mu Modou Lamine le ti, Modou Lamine Sakho.
Nte mu controller le ti. Inco, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa naa Basse, wo mu kayira baa le ti, you know. N fele m be Basse Mansajang Highway. Kabiriŋ n naata jaŋ, Bassenkoolu fo kontaanoo aniŋ ɲaatotaa. Because moo bee kontaanita, bagaasoolu miŋ be moolu bulu, bagaasi kendoolu le mu, they are quality. I faŋolu ye a loŋ ne, m buka bagaasi waafi miŋ ye a loŋ ko mana mana bagaasoo le mu, you know. So, alhamdulillah, wo keta Bassenkoolu faŋo ye seewoo ti, i seewoota le. Because ŋa 1 week soto jaŋ, ŋa a je i ka naa n kaŋ ɲaamiŋ, m be a fo la i ye wonderful job. Ko minnu siita ye hakkiloo soto ka a fo i la ŋa branch samba Basse ka a yele. Inshallah, n lafita yele la dulaa jamaalu fanaŋ to fanaŋ. Jaŋ fanaŋ, alhamdulillah, bagaasoolu bee le be jaŋ. Fiitaalu ye bagaasoo soto jaŋ ne, welding ye bagaasoo soto jaŋ ne, bunloolaalu ye bagaasoo soto jaŋ ne, fiberglass gayolu ye bagaasoo soto jaŋ. So, wo ye a tinna ko home choice, ite ye i miira feŋ feŋ na i be a use la home, a bee be jaŋ ne, you know. So, moo kana sila, i silata, i lafita bagaasi bagaasi la, i naata jaŋ i be a soto la. Inco, niŋ i tambita lopitaan baa la, a la siloo kaŋ, m be wo le to, i ka a fo siloo ɲiŋ ye Mansajang Highway. Haa, m be wo siloo le kaŋ. Price o daal, doolu be jee kontaanita le fo niŋ i ye bagaasi doolu je, i ka a fo n ye, hee, ntolu ka ɲiŋ saŋ jaŋ daa jawu baa le. So, Inco, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa daa a beteyaata le.
See you. Bye bye. Waa ji, Balde, naka?
Maa ngi fine.
Si loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yow yaa ngi toog nii mel ni ku amut liggéey. Xanaa jeexaluloo sa course bi?
Man jeexal naa suma course bi, waaye maa ngi bugg a commencer suma liggéey bi. Mu ngi mel ni bagage yi yëpp a seer. Maa ngi toog.
Xanaa demuloo Inco?
Lan moo Inco?
Da nga bëgg a xam lan mooy Inco?
Waaw.
Jógal ñu. Fii mooy Inco. Soo ñëwee suñ place, looy njëkk a bàyyi xel mooy Inco.
Maanaam INCO.
Waaw kay, am na nag ci dëkk bi fii place yu bari ñu ngi jël suñ colour bi di ko mbuboo. Waa piire piire ji fii la. Bu ko jaawaale. Soo ñëwee rek, seetal brand bi. Lii mooy di Inco. Su nekkee kapinta nga, maçon, fiita, mécanique bi sax. Kaa ñu dugg si biir.
Soo waa ji, kontaan naa de.
Fii mooy Inco. Soo fi ñëwee rek kontaan. Fii nag Jimpex mooy seen maakaan bu mag bi. Waaw, soo demee Sukuta traffic light, ñu ngi fa amee tamit beneen branch.
Maanaam Sukuta traffic light am nañ fa beneen branch.
Am nañ fa beneen branch. Ak Inco, aduna bi mu ngi ci sa loxo.